Ne ma duggal nga wax ko Soko, bu ko weddee maay dugg wax ko. Ma ne ko li nga wax nii, su ma la jëlee ci live di nga ko wax. Penda Guissé ne ma waaw, lii moo ma jotaleeg Penda. Man du ma làq-làqala, man du ma wax ak sama nawle di ko enregistré. Adama Wally Seck sax woowatu la, kenn woowatu la, ndax da ngay enregistré nit yi, sa xarit yi ñëpp nga téyel seeni preuve, kenn bëggul wax ak yow. Eva Solution moom ñemewu la, bi muy dund ñemewu la, dala ragal. Man maa xam loolu, ndax man maa la boole ak moom. Waaye Eva mësul ñeme sa jëmm yow Adama, kenn ñemewu la yow ba di la wax secret. Gis 40 000 doomu Adama yu lay seetaan, du sa jëmm yow Adamo, jëmmu Eva Solution la. Eva moo génn àdduna te bakken dafa foor. Bu ngeen seetloo, ñi daawul am vie yëpp dañuy am vie, ñëppay taal di live, ñi ko bëgg ngi taal di live, ñi ko bañ a ngi taal di live. Maam Ndiaye Savon sax ma ngay taal di live di jooy. Ñooñu ñëpp bëgguñu ko, bëgguñu ko de, te masuñu ko a bëgg. Maam Ndiaye Savon, man maa ni li rey Eva Solution yow ci nga bokk, yow ak bébé Eva. Man li ma wax du deñ, li ma wax démb ak barki démb dama koy dëggal. Yow yaa ko rey, maam yaa ko rey ci sa làmmiñ. Waxuma la yaa ko liggéey de, Adamo moo la waxal loolu. Mais man Soko nee naa yow li yóbbu Eva Solution sa loxo setu ci. Man maa wax loolu te barki alxuraanu karim laa ci giñ. Boo mënee génneel nga yor sa kaamilu alxuraan, nga giñ ne yow toroxaloo ndaw si, nga giñ ne yow yàquloo ndaw si, nga giñ ne yow saliroo turam, nga giñ ne yow naqar bi ko yóbbu yow mal xiyaam yow bokk yaay number one. Maa ko wax, demal fu la neex. C'est toi, c'est toi yaa ko rey, di ko saaga ndey, di ko xas ñaawaay, di ko dénigrer, di ko buux, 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 di ko wax du ñaaw, di ko dal ci kawam, di jël ay nitam ñuy dal ci kawam, di fay ay nit ñuy dal ci kawam, ba mu dem ba perturbé. Yàlla mooy reye, Yàlla mooy reye gaa, waaye nit day reye de. Nit dalay teg naqar ba nga xëy dee. Yàlla day reye. Bàyyi leen naa féq yi ngeen nekkee. Dama ni Sénégal, Maam Ndiaye moom moo taaj jëmm ji di Eva Solution. Dem leen YouTube, baa ngeen dem Instagram, baa ngeen dem TikTok, wala ngeen bind ci TikTok bii ngeen tàppe Maam Ndiaye Savon Eva Solution. Xuloo boo xamante ni Maam Ndiaye rek ay xuloo. Eva lu ko waay wax mu ne bàyyi naa la ak Yàlla ak jëmm sëñ Babacar Sy Malick bii. Gis ngeen photo bi ci wet gi, lii mooy logo Eva Solution. Saa boo ko masaana tooñ di ko wax lu ñaaw, sa yaaya ngi toog du la ni bàyyil doomu gor si. Harcèlement baaxul, harcèlement day rey nit. Man fekkee naa ku harcèlement rey ba tey. Eva Solution la harcèlement mujje rey ci Sénégal. Ñu bëree ngi dox dañoo dee. Ma ni ñu bëree ngi circuler dañoo dee, ndax kàddu yu ñu teg ci seen ginnaaw, kàddu gu ñaaw ak ma koo xam, xam naa ci dara de. Dafa am ñoo xamante ni amuñu ndëgër laay. Eva Solution ba muy dund man rek la jaraloon may wax ci moom, di imposer ku ko laal ma jug. Te saa bu ma jugee ba dal ci kaw nit di ko wax lu ñaaw pour mu bàyyi Eva, ma koy défendre. Eva danaan man Soko bàyyi leen rek Yàlla, yow publicité ma rek, santuma la ngay dal seen kaw di leen saaga ay ndey. Waaye mënu ma woon supporter loolu, mënuma ko woon supporter, mënuma ko woon supporter ci sama biir xol. Mais Mame Ndiaye Savon, yow boo wéetee xam nga bu baax li nga def doomu jàmbur ji ba mu xëy faatu. Moom nga defoon sa concurrence, di koy saaga, di koy xas. Bi nga ko mujjee saaga ak xas ko, yow ak bébé Eva matagul weer, matagul weer, matagul weer. Bi ñuy waajal màggal gi rek te yeggaguñ ca bis ba, yaa ngi wax ci moom ci sañsem bu rouge bi mu soloon, te moom masul wax ci sa sañse, masula dénigré, masula harcelé. Yow booy live 4000 personnes di la seetaan, booy live Mame Ndiaye Savon 10 000 personnes di la seetaan. Moom Eva buy live mbooloo moomu duñ ko seetaan, ndax yaa koy toroxal di ko wàccee.
So ba bu toogee di live du xam lu muy wax, day perturbé. Eva bu toogee di live danaan sëñ Babacar Sy Malick moom laa doyloo, sëñ Babacar Sy lu ma waay wax man damay taalibe Cheikh, mënuma la kaa delloo wax bu ñaaw, mënuma ko, mënuma wax bu ñaaw, xaw ma wax bu ñaaw. Allahu akbar, laa ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah, laa ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, laa ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Lépp lu waay di wax rek na ci xalaat bisu bàmmeelam. Maam Ndiaye yaa ko tiim di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk ci sa làmmiñ, di ko lekk ci say bët. Lu mu def nga topp ko, di ko yàq, di ko wax wax ju ñaaw ba mu xëy entré ci hôpital. Jigéen ju wérul day gaaw a mer, mu ànd ak sëñ Babacar rek nga topp ko, ne yow sëñ Fallou nga àndal, waaye da ngay xëy di tooñ taalibe sëñ Babacar Sy Malick bi nga xamante ni puukarewul, Eva ndamuwul, Eva jaayuwul, Eva doo ko gis muy génnee ay cëram. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Tooñ nga nit ku baax, yàq nga nit ku baax, toroxal nga nit ku baax ba dugal ko ci biir bàmmeel. Maam Ndiaye Savon am nga ndam, billahi am nga ko. Zibilal toog ci sa live di jooy yomb na. Su ma bëggoon jooy léegi dama koy créer jooy, mën naa ko. Te képp kuy artiste mën nga jooy heure bu la neexee. Du ma toog fii di jooy de, man su may jooy ci Eva Solution damay làqu di xalaat li ma jëflante ak moom. Léeg-léeg nit woo ma sax vocal ma, ma déglu audio ba sama xol tooy, du ma ko tontu parce que bëgguma tontu nit di jooy ci ay audio. Ñu la koy dencal ngir ëllëg. Wax bu dëggu ku ko dégg xam ko. Dama ne Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, dégg naa yaa ngi jooy, man gisuma say jooy, man gisuma say jooy, ndax yaa naqaral xale bi ba mu dee ci naqar. Gisuma say jooy, yaa ko dénigré, yaa ko toroxal ci diggu mbooloo yi, yaa ko toroxal ci diggu nawleem muy dund, bëggoo ko, supporté woo ko, te moom concurrence wul ak yow, mësul yëkkati kàddu bu ñaaw. Maam Ndiaye am nga gàcce tey. Kii masul jël kàddu bu ñaaw teg ko ci sa der. Man lii laa wax, Adamo jaar fële bëgg a jaxase kàtta gi naan yaa ko liggéey, kenn waxul yaa ko liggéey. Eva Solution buñ ko liggéeyoon, Adamo day duul, day duul. Jooy yi muy jooy du dara, mentaloton la def ci bët yi. Nit ku bon la, nit ku alku la. Waaye man Soko alkuwuma, man Yàlla teral na ma. Lu doomu góor di am ci réew mi am naa ko fi. Ñàkk tedd rek lay dundee. Moo tax TikTok bii jëlewuma ko dënn. Billaahi wallaahi taalaay. Yéen ñi di reetaan nii samay wax ci dëj bii, Yàlla na ngeen toppi Eva Solution balay mat weer. Képp ku ci reetaan Yàlla na nga fekki Eva Solution ca bàmmeel ba. Yàlla bu leen rawante. Képp kuy saboté Eva Solution ci dëjëm bii, Yàlla na nga ko topp. Képp ku koy fenal di ko waxal lu mu waxul woon ci gémmiñam, Yàlla na nga ko topp. Yéen ñiy reetaan yépp, Yàlla bu leen Eva rawee 40 guddi. Comme da ngeen di jaay bon. Xam naa leen, Maam Ndiaye moo leen yabal yéen ñëpp. Yéen ñëpp ci mbooloom ngeen jóge. Képp koo xamante ni sosal nga Eva Solution mi, Yàlla boo ko rawee 40 fan ci bàmmeel, Yàlla bu la Eva raw. Yéen ñi déglu Maam Ndiaye Savon live démb te ngeen yore sama numéro, yónnee leen ma ko ci WhatsApp, ma déglu Maam Ndiaye yan façon jooy la doon jooy, nan la doon jooyee quoi. Dama ko bëgg a déglu man, j'ai envie de écouter naa fekk bu mel ni Maam Ndiaye Savon jël doomu jàmbur ji di koy xas. Bi mu ko mujjee xas matul weer. Sam bopp bi mooy metti, moo tax may jeg saa di ko jàpp nii. Sam bopp bi mooy metti, dama war a noppale ko, waaye sama ngor mayuma ko. Maam Ndiaye, li nga doon yàq Eva Solution mu ngi ci réseaux sociaux bi ba léegi dañul, ba léegi dañul, dootul deñ. Wax bu ñaaw bi dootul deñ ba àddinay tukki, ba àddinay tukki. Yaa ko daan xas, yow yaa taxoon Eva sonn ci àddunaam, yaa taxoon mu daan daanu di feebar. Waaye waxuma man Soko, yow yaa ko liggéey Maam Ndiaye. Waaye dama ne la, Yow yaa ko daan saboté, di ko harcelé, nan da nga koy may buzz. Eva soxlawul buzz boobu, ndax ku soo ko defal publicité, Adamo defal la publicité, looy doyee buzzu Mame Ndiaye Savon? Yow tuutal nit ñi ci ngay jaay say produit, xas góor ñu baax ñi ci ngay jaay say produit, yàq nit ñi ci ngay jaay say produit. Yow da ngay toog sax di wax ci sa kooyu jëkkër Mame Ndiaye. Eva Solution am na jëkkër comme yow, dafa respecté woon jëkkëram, daawul wax lu ñaaw. Am nañ ci yaakaar, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana firdawsi. Jaaykatu diw yi de, du ma ne moo ci gënoon siiw, waaye moo ci ëppoon ngor. Ngor gi ci moom, yaru gi ci moom, jom gi ci moom, moom Eva Solution di ko salire. Lii mooy dëgg. Waaye waxuma la man Soko yaa ko liggéey. Yow boo doon liggéey, man ngay liggéey wala nga liggéey Mami Diallo rey ko. Harcèlement yi ba nga ko commencé ci Mami Diallo, Mami Diallo dafa daw génn ci réseau bi. Mami Diallo xewatul léegi, yow yaa ko génnee. Yow yaa tax ñu xeeb Mami Diallo, kenn masukaa xeeb. Fi nga jaar ak Mami Diallo ba Mami daw bàyyi la ak TikTok bi. Merci Lentus, merci Amore. Fi nga jaar ak Mami Diallo ba Mami Diallo daw gedd TikTok bi bàyyi la ak moom, nga xool amoo adversaire, nga daw song ji Eva Solution. Mami Diallo kënz la, Mami kënz la. Boo ko doon wax lu ñaaw ba suba du ko def dara, day arrière rek bàyyi la ak réseau bi. Nga xool yow ban njëriñ la la amal. Sa yaay nee na yaay king bi, ma ni du sa yaay nee na yow yaay king. Nañ leen seetaan fii ba ren di déwén. Eva mi ngeen jël dugal ci biir bàmmeel, toog wéet di jooy ci ron yak sa ndey. Xam ngeen ni def ngeen lu ñaaw, def ngeen lu salte. Lii léegi nag lu loo leen ci góobee na ngeen ko gar, lu ngeen ci góobee rek gar leen ko. Àddina de mu ngi noonu, dee moom day bette. Yow kaddu yu ñaaw yi nga doon wax ci Eva Solution, yow Mame Ndiaye Savon, Eva Solution génn na àdduna, génn na àdduna, dee na léegi, dundatul. Fan nga koy baaloo àq yow mal xiyaam? Fan nga koy baaloo? Jotoo ko baalu de, mosoo toog wax ci moom lu rafet. Tey boo toogee sa live naan da ngay jooy, yow sañ nga live di jooy ci Eva Solution. Xanaa lii mooy dëmm rey la jaale la, xanaa lii mooy dëmm rey la wëlbatiku jaale la. Yow buñ la fekkee ngay jooy ci Eva Solution, aji maas doomeeraam gis seytaane bi laa romb mu naan Maam Ndiaye ngay jooy. Waaw, Maam Ndiaye buy jooy lu muy jooy? Xanaa gàcce. Topp nit di ko saaga, topp nit di ko yàq, di ko xas physique am. Yàlla mooy sàkk jaam. Ku sañoon yaay dàq ñëpp, ku sañoon yaay gën a rafet ñëpp. Mu bindoo ni ko Yàlla bindoo, mu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Nag nga jug di ko waxal ay kàddu yu ñaaw ba xol bi di naqari, mu jaale fa di feebar di jeex, ngay wax muy jeex, ngay wax muy jeex, nga koy wax di ko sonal, muy perturbé wu. Dem ba bu toogee Eva Solution, bu toogee di live, Dior Dieye laa yërëm, ndax Dior Dieye ko gis yërëm Eva Solution, taxaw di ko xeexal. Keroog bi ma yéegee ci live bu Dior Dieye bi, ma gisee muy jàppale Eva Solution ak xol bu rafet, ñu bëri xamuñu la moo tax ma jéggal Dior. Billaahi, bu ngeen seetloo jour boobu laa fa yéeg di wax ak Dior ak xol bu rafet, di wax ak Dior ndax ni mu yërëmee Eva Solution. Billaahi, man jot bu bëri awuma ko. Merci grand du, jërëjëf grand du. Dior Dieye mi nga xamante ni moo daan xuloog ñëpp, moo changé, bàyyi histoire, bàyyi wax ju ñaaw, taxawu Eva Solution. Même pas un mois, même pas un mois, yàggul dara li may wax. Maam Ndiaye génn na def sortie di ko xas si yére bu rouge ba mu soloon, di ko saaga, di ko xas moom ak bébé Eva ñu koy liveal. Lii bu rayul gor, bu rayul gor sembal. Dama ne lii bu rayul gor, bu rayul gor sembal. Bu deewoon daf ko saaga mu mat at, wala mu liveal ko mu mat at, ñu mën a wax. Mais bi Eva xewee ba léegi yaa ngi koy wax ay baatu ginnaaw, te ci kaw réseau nga koy waxee, di ko toroxal ci kaw réseau. Toroxal nga ñëpp, toroxal nga Eva nag. Eva génn na àdduna. Maam Ndiaye, toroxal nga Mami Diallo, Mami Diallo bàyyi na la ak réseau bi. Maam Ndiaye, toroxal nga Mami Diallo ba Mami Diallo xoolal kenn xoolatu ko.
Kenn toppatoo ko. Waaye am na Yàlla, am na yonent bi, am na xelam mu daal. Bàyyi na la ak àdduna ak puukare. Nga pare ci Mami Diallo, dem ci Fanta Mbuub. Sonal nga Fanta Mbuub di ko xas ñaawaay. Bu Fanta Mbuub deewee tamit yaa ko rey. Damay génn man yaa ko rey, waaye du ma wax yaa ko liggéey. Yow ak Aji Maas mi lay jàppale ay complice ngeen. Mame Ndiaye Savon, Aji Maas a gën a bon ñëpp. Doomeraam la, dara safu ko. Génnee data bi wane ko Sénégalais yi, def na ko daaw a géej, dara safu ko. Jaal Mbuub, léegi rey nga Mami Diallo, li ko dese dee bëreetul. Mami day dund nii rek, léegi ay soble lay jaay, xamatul sax fi mu war a teg tànkam. Bu teyee mu jaay soble, ginnaaw suba mu jaay kii macaroni, ginnaawaati suba Mami Diallo. Beneen yoon laa ko gis. Sa concurrence dafa metti, Mame Ndiaye Savon. Mami Diallo ba nga ko jàppee ay ndugg la mujj di jaay, ay ndugg, ay ndugg la mujj di jaay. Yaay ji ne ko noppil, bu ko topp ci wax ju ñaaw, kii dafa mën a wax ju ñaaw. Mami Diallo reculé balaak àdduna. Buñ la masaan woo télé, woo nañu Mami Diallo. Buñ la masaan a organiser loo ay programme, boole nañ ci Mami Diallo. Mami Diallo moom yaa ko puus ba ci miir bi, coppati ko ci biir milieu bi, sànni ci biti. Yow la ñuy tuddee tànn béer yi, yow la ñuy organiser loo, yow yaa xew, yow yaa am buzz, yow yaa crasé ñëpp. Mame Ndiaye yaa man, yaa ëpp doole. Ñu jóge foofu nga ñëw jubal si directement. Xam nga ni Mami Diallo toroxal nga ko ba Mami Diallo xajatul fenn. Nga dem ci Fanta Mbuub, nga dem ci Fanta Mbuub bëgg koo rey. Fanta Mbuub dafa ñaaw kay, dëgg la. Xanaa xamoo boo ñaawee bu ñu la ko waxee yow loolu mën na laa rey. Boo rafetee ñun la yaa ñaaw. Man chaque jour nit ñëw fi ne ma yaa ñaaw, du ma yëngal parce que ñaawu ma. Man Sénégal ñi ma fa dàq bëriwul de. Manière gi may manière nii moom mooy tax ñu bëri foog damaa ñaaw. Ñi may wax dangaa ñaaw sax, ñoom gëmuñu li ñu may wax, moo tax du ma metti. Waaye boo ñaawee ñu wax la ko, da ngay bëgg xar suuf si dugg si. Nga jàpp Fanta Mbuub naan kaan ba nga duggee ci piscine bi, piscine bi dafa yëbb. As gor kenn du ko def yenn yi, as gor kenn du ko def yenn yi. Fanta Mbuub de bu deewee yaa ko rey. Mame Ndiaye Savon, yow ak Adji Mass Gueye, amul lu ñaaw lu ngeen waxul Fanta Mbuub. Ndeya Beauté moom ba muy jéem a xew ngeen dagg ay tànkam, dagg tànku Ndeya Beauté teel teg. Mame Ndiaye yaa gën a sadik. Moo tax nit a ngi siw, bul xam li ko fi téeg, waaye lu yàgg rek Yàlla sunu borom dana feeñal. Yàlla mi ñu sàkk moom gis na lépp, Yàlla gis na lépp. Mame Ndiaye fena lu ma la de, li ma lay waxal yëpp yaa ko fi def. Yaa fi jàpp Ndeya Beauté mi nga bokkal depuis temps booy ngeen bokk ay groupe de WhatsApp. Nga jàpp Ndeya Beauté di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq. Ndeya Beauté mënta wax, mënta xuloo, buy wax day perturbé. Nga jàpp ko yéey yàq yi, yéey yàpp bi, lekk fàmma yi. Mame Ndiaye yow dëmm nga, yow yaag dëmm yee yam. Ba nga paree ci Ndeya Beauté nag, ca nga songo nag sama amoore bu njëkk ba, sama amoore bu njëkk ba ni nga ko def. Mujj gi sax dama see kontaan parce que moom daf maa trahir, muy Olita. Olita bi mu ñëwee xew si jamono, nga jàpp Olita ba Olita di yuuxu, di yuuxu naan Soko no stress, site internet yi Adamo, wuy yaay ñëw leen dimbali ma, wuy yaay ñëw leen wallu ma. Nga ànd ak ay bandi yore oto dugg biir kër ñoom, gaare buntu kër Olita. Olita nga xamante ni mineur la woon, xale, nga jàpp ko. Ndax lan? Dafa tardé benn jour la da la ñëw rek war a liggéey si mu tardé. Nga jàpp Olita muy jooy, man Soko ma jàpp ci. Nga toroxal Olita, ñaata yoon nga ko jooyloo? Olita Yàllaa ko dimbali rek, bu ko Yàlla taxalu woon dafay dee. Yow koo jàpp toroxal ko ba mu yàqu, bàmmeel ya bëri na ñoo fa yóbbu laa la wax. Du Eva solution mi, Eva moom moo mujj dee. Ñi nga rey Mame Ndiaye, Eva moo ci mujj dee. Maanaam Sénégal bu leen jàpp ni nit da nga koy jël paaka jam ko ci xol bi mu dee, yaa ko rey. Yow Zal Mbaye mi nga tëkk mi nekk sa wet sax da nga koo rey.
Zal Mbaye ba mu doonee góor ji dañu filmer ay awram ci benn hôtel. Loolu Sénégal yëpp fekkee nañ ko. Ñëpp foog ni Adamo dina ko génnee. Le motif bi génnul. Bi ñu dawalee 3 mois ci lañ gis mu jël oto bi. Oto coach bi ne da ko jënd 22 millions. Xaw ma da doon waaj a fay, xaw ma dafa avancé woon, xaw ma. Simal ak saala mu génnaat ne jënduma oto bi. Ñëpp yaa leen toroxal Maam Ndiaye. Soppil sa jikko. Yow amante nga audace taxaw di fëgg dënn. Waaye mënoo ci man dara. Man sama àndandoo jigéen la, moo tax jigéen la bay boo nga li si xaar ko. Daf may yàqal nag sax gaa, léeg-léeg sax daf may yàqal, sama xarit la. Man sama faru sama gelu rab bi léeg-léeg daf may yàqal, waaye léeg-léeg daf may defaral. Lu ma waay yéene mu dal sa kaw, lu ma waay yéene xoolal, lu ma waay di fexeel mu këpp sa kaw. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa taalaay, damay tëdd guddi mu may wan lu bari. Man génn naa fi weer wee passé, ma ni gis naa jigéen bu war a génn àdduna, influenceur bu mag la, waaye joxuñu ma jëmmu Eva Solution jamono jooju. Barke salatul fatiha, billahi wallahi wa taalaay, li ma àndal daf may wan lu bari, lu bari su ma ci duggee dama koy gis. Waaye wax dëgg Yàlla wanuma jëmmu Eva Solution. Moo tax bi ma xëyee yam ci Eva, man dama tiit. Ba fi may wax ak yéen nii, wax ju bari, wax ju baax sama nu ma ko. Man damay gis de, damay gis am na lu ma Yàlla may. Barki salatul fatiha, ndax taxaw ci mbooloo di wax nii rek ñëpp di la déglu, ngay naan di lekk, ku ko ci def 2 fan bu la ca toppul. Man ba ma fi nekkee ba léegi mu ngi bëgg yàgg de. Waxuma la sama yaay kese di ma ñaanal ci alxuraanu karim, waaye man sama jëmu bopp, man mii, man xam naa ni man mii am na lu ma àndal, xam naa ko de. Su ma àndul woon ak loolu ba léegi rey ngeen ma. Korte yi ngeen di sànni nit ñi, yéen a ngi ma koy sànni. Billaahi, bis bu Yàlla sàkk sama yaay dafa dindi korte bay bëgg a dee, lu tegu sama yaram mu sonn ci. Waaye li ma àndal daf may xeexle. Barki Seydunaa Muhammad, daf may xeexle. Billaahi wallaahi wa taalaay, looloo tax mënu leen ci man dara. Bu ma nekkoon nitu neen ngeen lekk ma. Ay lekkkatu nit ngeen, yéen ay lekkkatu nit ngeen. Réseau bii ku ci siw te amoo ginnaaw, amoo ginnaaw, barki salaatul ala nabi dañ lay lekk. Du ndam de topp sa nawle ba dugal ko ci bàmmeel. Ah, war ngaa rus de Maam Ndiaye. Tey jii de moom war ngaa am gàcce moom. Yàlla baax na, war ngaa rus de, war ngaa.